Ah, moom waxtu bu ma nekkee ci voyage rek yu mel nii damay rëcc, waaye lu muy yàgg-yàgg xam ne ni dinaa ca wax. Yéen suñu Baay Faal bii dem Coupe d'Afrique, waxtu julli jot, ñépp di seetaan, moom mu dagg julleem ñëw julli julli bi delluwaat. Yéen waxoo leen ci maanaam geste bi mu def ne maanaam kii ñëpp ngi seetaan match bi, moom mu ñëw di julli, ngeen naan waaw drapeau bi mu taxaw. Man yéen drapeau Sénégal bii ay góor jigéen jël nañ ko woddoo ko, waxoo leen ci dara di. Ay nit lakk nañ ko fi, waxoo leen fi dara di. Ba ilaa drapeau bi daa gën a foor julli gi, ba ilaa drapeau bi moom daa gën a foor ni maanaam mbindeefu suñu borom bi taxaw ci kaw drapeau bi. Wa laqad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaahum tafdila. Wa ilaa drapeau bi léegi moo gën nit ki taxaw ci kawam. Wa ilaa drapeau bi moom biir bàmmeel moom, bu ñu tegee drapeau bi teg julli gi moom, drapeau bi mooy fëree kaw. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahi akbar. Ñu tax maanaam football, ñun ñëpp dañoo bëgg Sénégal jël ndam li. Waxtu bu ñuy football, waxtu julli jot, nga bàyyi fa, nga bàyyi julli gi topp football bi. Bis jamono jooju yow football bi daa xaraam ci yow, mais boo ko bàyyee nga dem julli sa julli ñëwaat, baax na. Ngeen war koo encouragé, ku nekk di ko taf di ko wax naka su dul noonu. Mais ndaa ma ci mbokk am day mbokk di wala ngeen ñoo fàtte ñun ci ngom dajil nga am ma xool ngëj ba kenn waxatu ko fi dara.